Xaadimu Rasuul ci sunu kii bu mujj ci New York, ay grade yi mu doon ak yi ci daje moom lañ doon waxtaane, moo doonoon thème conférence ba. Xaadimu Rasuul dama wax ne awliyaa yi, xeet yi ñu doon ak martaba yi ñuy jaar ak melo yi ñu nekkee lu bari la. Am na ci yenn ti garaat yoo xam ne kenn ki ko doon, ki ko amee, kenn lay doon ci jamono, fekk jógewu fi keneen du ko nekk, bu fi jógee keneen nekk ko. Am ci yoo xam ne kenn dong koy nekk ba Yàlla sàkkee dënd bi ba fi nit dootul nekk saa taxaw, du am ñaareel. Am ci yoo xam ne dañu ne kenn dong koy nekk ci li Yàlla bind, waaye ñu bari woote ko, kenn ku ci nekk ne mën a, te ñi ko wax kenn ku ci nekk neexu la, say wax neexu la weddi, ak ci la nga xam ne ca nga koy sës di it loo xam ne léeg-léeg ay tegtal yu nit ñi gis la ba xam ne kenn mënul ne yow mii kat doonuloo kooka, te kooka ñu wax ne kenn dong la mën a doon, te ñaar wala ñett woote ko, wala mbooloo mu bari, mbooloo mu bari ñu ko woote, am ci ñoo xam ne ñi mën nañoo weddi seeni wax wala gëmuñu ko, am ci ñoo xam ne kenn mënu koo ñàkk gëm, kenn mënu koo weddi, waaye gannaaw buñ ne kenn lay doon, duñ mën ne kenn la ci. Bu ñu seetee kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñaar ñi ko wax wala ñett ñi ko wax, nu amul jaaxle ci kan moo ko ci gën a yeyoo ci ñoom ñoo ñu ko woote. Bi nga xam ne dañu ki ñu xam ne dañu ne mooy xutbul xaws, mooy kii yilif jamono ji, nga xam ne benn nit lay doon ci àdduna, feeg mu ngi fi keneen du ko ñaareel. Ci topp ci moom di benn nit ñu tuddee ko alwakil. Bu xutbul xaws bi wéyee, alwakilu mooy ki ci topp ci daaira awliyaa yi. Xam ngeen ne foofu wàllu yu kese sax du fa dem, faaw nga bokk ci siddiqoona yu mag yi wala aarifuuna billaahi yi. Kenn kooku ñaara ci topp moom lu ñoom la ñu tuddee al imamaani, nga xam ne bu fi xutbul xaws bu jógee, ki ñu doon wax al wakil mooy toog place xutbul xaws. Al imamaani, ñaari imaam yooyu kenn ci ñoom la ñuy fab, mooy ka jiitu mu remplacer al wakil boobu nga xam ne moo doonoon ñaareel bi. Bu ko defee awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon, ñu fab ci kenn mu remplacer ci kii. Ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñuy doon ci àdduna te duñ ko ëpp, ñu fab ca kenn moom it mu remplacer ci kenn ci ab daal, ñeenti ab daal yooyu fi jógee woon. Nga xam ne kon xutbul xawsu du ñàkk ci jamono, waxtu mu fi nekkee rek kenn lay doon. Waxtu woo xam ne toog nañ ca diiwaan ba, bu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwul, mooy ki nga xam ne mooy jiite diiwaan bi. Li ñuy dogal ci jamono bépp, lépp luy jëm ci jaam jóge ci loxo suñu borom tabaraka wa taala, ci moom lay jaare, jaam ba soog cee jot. Xam ne lépp wàllu yu Yàlla bind te ngay dund, sa zawq bi nga am, bi nga jagoo, daf koo bokk ak yow. Sa jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla daf koo bokk ak yow. La ngay yëg lépp daf koo bokk ak yow. Moo lay tëbb ci kem sa zawq ak kem sa martaba. Nga xam ne wund wi sax balay lekk janax ji ci ndigalam lay doon. Nga xam ne mooy xalifatullahi xaqan fil ardi. Kenn nit lay doon, bu fi jógee dana am ku ko remplacer. Ñi ma waxoon muy ay kuréel yi ci topp ba aarifuuna yooyu ak siddiqoona yi ba ba ñuy jeex, mu am beneen martaba boo xam ne moom lañ tuddee xatmul wilaayati. Xatmul wilaayati nee ñu kenn la, kenn kooku mu doon ñu bare woote na ko, te am na ci ñoo xam ne mënuñu leen a, buñ leen mënul a dëggalit, mënuñu leen a weddi ne moom lañu. Ndax am na ci ñoo xam ne joxe nañu ay preuve yu leer, ku mel ne ki Muhyiddin Ibnul Arabi bi mu ne mooy xatmul wilaayati, ba wax ci alfutuxaatul makkiya ne binaa xatama allahu alwilaayata fantahat ilayna fama xatmun yakunu laha baadi fama faaza bilxatmi allazi li Muhammadin min ummatihi bil ilmi illa ana waxdi. Man ci man la suñu borom mottalee wilaaya, mu yem ci man, beneen xatmu dootu amati sama gannaaw. Xatmu bi nga xam ne suñu borom jagleel na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xeetam wi, ci man la tàmbalee, ci man leen. Amul kenn ku ñu mën a xam ne doon nga ko ku dul man dong dong dong. Mu joxe ay preuve. Preuve bu njëkk bi nee na gis na boppam mu waaxu ba ca Kaaba ga, taxaw ci kuuru Kaaba gi, wan Kaaba gi kanam. Birig yi nga xam ne ñoom lañ tabaxee Kaaba gi di détaché, benn bu ci nekk jóge place am, ñëw wër ko juróom-ñaari yoon, ñu ñuy wër néeg bi delluwaat place am, ba mu des place benn brique boo xam ne brique nekku fa. Moom ci bopp mu nekk brique gu or.
Dal di naaw ba àgg ca place ba, dugg ca yem ca képp mu mat. Mu dal di nettali xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maa ngi mel ne kenn ci biir yonent yi koo xam ne nit ku bindoon tabaxoon këram ba mu jekk, mu am benn birig rek boo xam ne bu manqué la, man maay birig bu mottali, kon maay xaatimu nabi yi. Mu dal di waxaat loolu. Bu boobu pro passé, mu tegaat ci ne kii ku ko jiitu ku ñu wax Alxakimu Turmusi, doon ko bari xam-xam di wàllu yu bindoon benn téere, laaj ci 600 laaj, ne laaj bi, laaj yi 600 laaj yi kenn du ko mën a tontu ku dul xatmu bi rek bu ñëwee, te bu ñëwee tur wi ma tudd lay tudd. Moom Turmusi mu ngi tudd Muhammad Ibnu Ali. Bi Ibnu Arabi ñëwee, moom it mu ngi tudd Muhammad Ibnu Ali, moo tontu laaj yooyu la ne maay xatmu bi. Bu desetee beneen tegtal bu ngeen wax, wax leen ma ko, moon leen ko. Mu ne kon xatmul wilaayati Muhyiddin Ibnu Arabi woote na ko, Cheikh Ahmad Tidiane woote na ko, nee na mooy xatmu. Bi mu daataan woote ne mooy xatmu, dafa daan wax ay taalibeem ne bu leen jàpp ne mukk xatmu bi kat moo ëpp sañ-sañ, moo ëpp doole ci Yàlla, wala moo ëpp xam-xam, wala moo gën a jege Yàlla yeneen xutbul xaw si, déedéet. Lislaam ci boppam sax am na laa biiru nit ki buñ ko tegee lu bakkanam àttanul, maanaam lu fitam àttanul, sañ naa def lañ ko sant te lislaam tere loola, ndax yërmande Yàlla. Seydina Ammar Ibnu Yasir bi nga xamee ne ñu ngi koy naq ci ndox, di ko jaaxaanal ci naaj wu tàng, di teg ay doj yu rëy yu diis ci dënn bi, bi ñu ko dee fitnaal di ko lakk, naan ko waxal yonent bi lu bon, ba mu wax ko. Bi mu tiitee ba dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko alkunaa, alkunaa, ndax yéefar yi wax loo nañ ma loo xam ne dara jaru ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ba nga ko waxee lañ la bàyyi, mu ne waaw, mu ne ko buñ ca dellootee dellootul ca la nga waxoon. Suñu borom itam wàcc aaya ji ne man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah. Képp koo xam ne kii weddi nga Yàlla fekk nangu woon nga amug Yàlla ba noppi, gëmoon nga ba noppi, waaye nag waxuma ki nga xam ne dañ koo forcé, te biñ koy forcé ba mu wax li mu wax it fekk na xolam moom mu ngi sax ci ngëm gi, mu wax loola rek ngir bëgg a mucc ndax liñ koy teg ëpp na fitam, kooku waxuma ko. Waaye ki nga xam ne moom moo dellu ci kéefër dëgg dëgg dëgg, kooku merom Yàlla dal na ci kawam. Kon suñu borom xamal na Ammar Ibnu Yaasir ne ko li nga def yoon may na la ko. Sëñ Tuubaa bi mu àggee foofu, bu doonoon nit ordinaire wala muy nit koo xam ne nitu Yàlla la wala yu rek la, loolu yoon mayoon na ko mu def loolu, tàggoog ñoom, lañ koy wax loo wala lañ koy def loo mu def ko ne sëriñ soo fa def dal ci génn. Waaye moom sañu ko woon, ndax nee ñu nee na waxtu bi nga xamee ne bind nañu, xiifal nañu leen, téye leen téye bu yàgg, kenn ku nekk yaa ngi jaaxle, xamuloo fu ñu la jëmee. Bi ñu bindee li nga xam ne mooy seen profession de foi, génn nañ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne liiral leen ko, jàngal leen ko ba ñu ne nag signé leen. Mu ne moom nañ ko indil xalima bu mosul bind fenn, moom lay signé. Ñu jënd plume bu bees tax jox ko, mu bind ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ak signé. Noonu Sidna Ammar Ibnu Yasir def lu dagan la, ndax Sidna Ammar ci saxaaba yi la, ñooñu dañuy def tasriix, maanaam dañuy yoonalal ñi ñëw ëllëg li fi nga xam ne fi lañu war a jaar, ndax ñun ñëpp bokkuñu li leen Yàlla teg, ndax ñi ëpp kàttan ba mën a yenu 60 kilos bokkuñu ak ñi nga xam ne 3 kilos lañ àttan. Sëñ Tuubaa yan bi ñu ko yan, yenu ponkal la, ponkal la ko àttan, moom la ko suñu borom teg. Ñi nga xam ne nag dañoo war a tëral yoon bàyyi fi, mu di yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi fi àndoon, dañoo war a bàyyi xel ci ñi néew doole ak ñi am doole ak ñi digg doomu ak ñëpp. Moo tax sharia maasale lépp. Loolu moo tax Ammar Ibnu Yasir wax suñu borom wax loo woon ko loolu ak yonente bi, ngir bu ëllëgee buñ la ci sëriñ soosu nga xam ne dañoo wax la tax ñu bàyyi leen, loolu ñu ngi ko tëral ci yoon, waaye ndax dañuy nitu ordinaire rek, loolu dagan na ci ñoom, amuñ ca bàkkaar bu fekkee ne saxul ci seen xol. Sëñ bi ne bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko nga xalam Seydina Hamza niñ ko defoon ci doju kaw doju Uhud, ngir mu dal di xam ne li mu jëm moo gën a metti fuuf li ko dal ak li mu weesu. Moo ko nangu woon, siñante ko, te booba mu ngi toll ci martaba bi gën a kawe ci siddiqiya, ndax as siddiqiya, siddiq moom boo ko xasee ba àgg ca, dara dara ci loo fasanteeg Yàlla doo ci ak lor ji la mën a dal doo ci sañ a wàññi bën bënu pusa.
Ni nga xam ne noonu nga war a dëggoo ci say jëf ak say wax, noonu nga war a dëggoo ci sa xol. Bu fekkente ne xam ngeen ne Yaxya ibnu Zakariya bi nga xamee ne yéefar yi ñu ngi koy dàq ngir bëgg koo rey, Iblis bi mu soppi koo jëmm dogale ko ne ko yonent bu toll ne yow yéefar yi di la sonal ngay daw rek, te yow amee na digalal Yàlla, yaay xalifatullahi, lépp loo digal loola topp sa ndigal, neel garab gi xaral mu xar nga dugg ci rek, duñ la gis nga noppalu. Mun ah wax nga dëgg de, garab gi xaral waay, garab gi xar ñaar, Zakariya dugg. Bi muy dugg Iblis daal di ngëb ci laf mbub mi, ba mu ne garab gi ubul, garab gi ubbu, mu wàcc ci laf mbub mi ne laaj gaa ñu bëgg kooram, mu ne eh ñëw leen kaay fii la dugg, mbub maa ngi nii. Ñu daal di dem jëli ab si teg ko ci bopp garab ga di ko siyee ba agsi ci bopp bi, xar jëmm ji ñaar, ba garab gi xar-xar bi daanu fi, xarit bi ci des daanu fi, ànd ak xaritu jëmm ji fi, xaritu jëmm fi. Bi mu agsee ci xol bi muy bëgg a wonk, suñu borom yebal Sidina Jibril ne ko rek bu ko waxee ma far turam ci diiwaanu yonent yi. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu bi nga xamee ne ci néeg boobu tiis yooyu ñu ko fi tegoon yépp, mu xam ne fii li mu jëm lii tuuti la, muqaddima rek la ci li mu jëm, sañu la am won suñu borom ne lii tiis na wala metti na. Loolu mooy li gën a metti, ndax li nga ko mettital bi nga ko mettital, li ko gën a metti mooy muñ gi nga ko war a muñ, muñ goo xam ne dara ci xolam du am dara ci xolam loo xam ne ci kanamam wala ci benn cëram dana ca feeñ, wala muy loo xam ne yëg na ko ci xolam ci mettit, ndax kon suñu borom dana ko jàjji, te jàjjib suñu borom bi moo ko gën a tiis loolu nga xam ne moom lañ ko teg ak li ñu koy bëgg a teg. Bu nu dee natt, bu nu dee misaal nattu yi, te nee ñu góor Yàlla yépp ñu ngi leen di natte ci àndaari nattu, kon daanu mën ne sëñ Tuuba bu yonent bi wee nattu moo ko gën a bari li ci nit ñi fii, ndax ki ñu rey benn yoon mu dee noppalu na, ki ñu tëj kaso bañ ko génnee ba mu dee li ko dal luñ mën a muñ la. Waaye tiis yoo xam ne jaami Yàlla yi la koy teg dafa ànd ak tiis yu la suñu borom ci boppam di teg, te yooyu yëpp ngir li muy jënd jar ak ngir it xam ne yeyoo na li muy jënd. Gis ngeen ka ko fekkoon ca gaal ga di ko wax naan ko am na geneen kilifa ak gu àdduna goo xam ne ñëw na te yàqugul, ndax jaxasoogul ak waa réew mi, xamagul seen tappale yi ak seen pexe yi ak seen mbañante gi. Boo bindee leetar rek ñaan ko doo dem, te boobu mu nga ca gaal ga, kon daañu la delloosi. Bi nga xamee ne kooku dina ko wax, di ko wax, di ko wax ba nga xam ne ngir maslaha rek diggante ma kooku ne narul woon a yónnee sax leetar bi, bi mu tàmbalee bind jàjj bi ko suñ borom jàjj moo gën a tiis li mu paase ci ay nattu ci metit. Gis ngeen ñaareelu jàjj bi ci bi nga xamee ne tubaab bi nga xam ne moo gënoon a naqari dara, gën a tàng bopp, gën a soxor, gën a tëlee toléré dara ci kilifa militaire yi, bi mu xamee ne moom si boppam moom Sëñ Tuubaa nee na mu ngi nattu ak gëmam Yàlla, ndax loolu gaa ñu baax ñi dañ ko daan def. Am na koo xam ne dafa daan dem ci àll boo xam ne dafa am ay gaynde ak i bukkeeg yooyu ngir di seet ndax gëm Yàlla am ci wér na wala de, di seet ndax dana tiit wala dana ko yàqal dara ci jaamu Yàlla, wala dana tax fitam gën a daladi, wala xolam gën a daladi, wala xolam rëcc dara lu néew néew ci Yàlla wala déet. Ak ñi nga xam ne dañuy taxaw ci kaw tappaat taxawee benn tànk ba suba ngir di seet seenu muñ fu mu toll, ak ñi nga xam ne dañuy sëpp jaleñ seen bopp rek mooy féete suuf, seeni tànk féete kaw, loolu lépp daanañ ko def. Moom itam bi nga xamee ne jóg na jubal waajooju dem, bi mu àggee dal di wax bëkk néeg ba ne ko neel jiw tubaab bi maa ko soxla woon. Bi mu ne wax ko tubaab bi gëmu ko, dafa ne kooku nga xam ne daanu ko soxla jéem jéem koo gis mu tënu, kooku mu ñëw fii déedéet, loolu mënu la nekk. Bi mu génnee jànloog moom dafa dal di seet lu sëñ Tuubaa gën a bëgg pour neexale ko ngir loolu. Bi nga xamee ne xam na ne sëñ bi encre la gën a bëgg ak lim, ndax bind yi muy bind, mu daal di fa butéelu encre jox ko ko. Bi nga xamee ne nangu na ko, bi mu àggee suñu borom daf koo jàjji jàjji goo xam ne réccu na sax lu mu doon nattoo boppam, mu gas ba mu xóot mu sotti ca encre ja ak butéel ba suul ko. Beneen yoon ci mbirum boîte sardine, jën yooyu nga xam ne bi mu gëjee jëfandikoo lépp loo xam ne yàpp la wala jën, te loolu gëj koo def borom xam-xam yi xam nañ ne baaxul ci jëmmi doomu aadama. Biñ ko nee wa minhum, bi nga xamee ne noppi na ci lam ci laal, raxasu saabu yi mu raxasoo ak li ko leen ci mu diwoog yépp, balay fab xalima gi muy tegge yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak suñu borom tabaraka wa taala, lépp lu doon dañal xet def jëfandikoo na ko. Waaye bi mu nee nacc xalima gi ba sëpp, dañ ko wa minhum allazina yuzuuna nabia wa yaquluna huwa uznun.
Dal gi nga xam ne moom la aaya ji dal ci xolam moo raw saaiqa, maanaam dënu gi nga xam ne bu dënoo da ngay defe ne toj na sa bopp, ànd ak melax boo xam ne da ngay defe ne yóbbaale na say bët. Mu delluwaat ci boroomam, seetaat boppam. Beneen natt bi ci des ay melentaan la yoo xam ne dara taxul lu dul béréb bi mu daan nekk yàgg gi mu fi yàgg, béréb bi xaw ko sàppi, sàppi bu mu ko xaw a sàppi rek suñu borom suy ko lu mat 600 ci ay melentaan yépp sax sam ko, te sañu cee wokk benn wala mu sañ cee faxas benn wala mu jóg fi mu toogoon. Nee na ma daal di xam ne sama bakkan moo ma jommal, ma daal di delluwaat suñu borom, daal di def xasida bi nga xam ne moom la tuube, melentaan ya bàyyi ko dem. Mu dëkke loolu, suñu borom fu mu toll di ko xor ñooñal, tubaab yi fu ñu toll di ko xor ñooñal, boo léeg tumuranke doo gis wax ji ngay wax, langue bi ngay làkk doo gis ku ko dégg, doo gis dem ba doo gis kenn kuy julli wala kuy tudd Yàlla ak yonent bi, di ak tumuranke boo xam ne moom kese dara gënu ko metti. Ñu boole ca yeneen yoo xam ne yi ca biir la, yoo xam ne kenn xamu ko wala kenn sañu ko wax wala kenn mënu ko wax. Mu dëkke ko ba diir boobu la. Loolu yépp taxagul mu am loolu, ndax bala ngay am loolu da ngay nekk xutbul xaws, te jamono yooyu am na beneen xutbul xaws bu nekk ci jamono bi. Mu ngi ci yoon bi nga xam ne moo ko xotti, kenn mësu cee jaar, moo ko njëkk a xotti, te boo ci jaaree ba wéy keneen dootu ci jaar, dara dootul jaar ci kaw tànkam bi mu ci jaaree woon. Ba bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen gis boo xam ne wuusi naa gis yi mu ko daan gis, mooy bi nga xam ne Seydina Jibril fàtteloo na ko mboolem wird wuñ ko masoon a jox ak ñaan buñ ko masoon a jox ak xutba buñ ko masoon a jox, ngir suñu borom joxal ko boppam bi waas ci Jibril jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wird bi nga xam ne mooy wirdu qaadir bi ñu ko njëkk a jox, ba biñ koy jox wirdu tijaan bi ci tegu, ba biñ koy jox wirdul maaxuus bi nga xam ne mu ngi jógee ci géej gi, xutbul xaws la. Xutbul xaws la jënd na itam ba lim jëndoon jar bañ xamal ne ko yaa ko moom, joxaguñ ko grade bi, ba biñ ko joxee wirdul maaxuus ba noppi lañ ko soog a jox grade bi. Grade Xaadimu Rasul lu maanaam lu tubaab di wax lu particulier, lu maanaam privilège la, loo xam ne suñu borom daf koo jagleel benn jëmm boo xam ne bi mu yëree xoli jaam ñi ba gis muy xol bi ci gën a ragal Yàlla, gën cee xam Yàlla, gën ko cee bëgg, ñu jagleel ko ko. Bi nga xamee ne jagleel nañ ko ko, mu war koo jënd, muy loo xam ne lii kenn du ko maye, dañ koy jaay, njaay mi tekkiwul lu dul nattu seet ba xam yow mii yaa ko yelloo wala déet. Ndax boo ko nekkee ni mu waxee ne mulkul aali al baaqi al qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi lxidami. Waxul ne rek moom xadimu rasul rek la, dafa ne asna xadim, ñi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp mooy ki ci féete kaw. Loolu la wax, jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum. Bi mu ne mulkul aali, mën na rek suñu borom tabaraka wa taala jox na ma, def na ma may ki féete kaw ci ñi liggéeyal ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa faayil ji mu di wasaf boo xam ne suñu borom ko jagoo te mu am lu mu tekki, mooy mulk, nguur. Buur mooy ki sañ a joxe lu nekk, te mooy loo xam ne koo xam ne lu mu joxe kenn dootu ko nangu, te mooy loo xam ne mooy ki nga xam ne lu mu joxe keneen mënu koo joxe ku dul moom, ndax nguur ci loxoom rek la nekk. Mulk gi ku ko moom al aali mooy ki kawe, ki féete kaw ñëpp, te mooy suñu borom tabaraka wa taala. Loolu dafa dellu attribut yooyu, maanaam wasaf yooyu, wasaf yooyu dafa dellu ci melow liñ ko jox. Liñ ko jox nguur la koo xam ne du foq ba saa taxaw, bu saa taxawee nag lay gën a dëgër. Lu féete kaw la it lépp lu ñu jox foofu ñëw gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wéyee, ndax sallallahu taala alayhi wa sallam moo gën a moo féete kaw ci jaam ñi. Benn jaam bu xalaat am seen maqaamaam amul. Kon ki nga xam ne moo ko gën a jege ba wax ne suñu borom bëggloo na ko sama jëmm ji ba ma gënal ko ñëpp, day melowoo melowoo xam ne keneen du ko melowoo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu seetee suñu borom tabaraka wa taala ñaari kiiraay yi gën a rëy ci yi ko yiir ba nga xam ne nit mënu koo xam. Ndax li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne suñu borom am na kiiraay yoo xam ne ñii ne 70,000, ñii ne 70,000.
Yi kiiraay yoo xam ne bu ko muri woon, subahaat wajhihi tabaraka wa taala day lakk gisub xolub képp koo xam ne bëtam dal na ca, maanaam bëtu baatinam dal na ca. Kiiraay bu njëkk bi mooy ridaul kibriyaa yi, kooku moom xel xalaatul di xam lu mu doon ak na mu demee. Kiiraayu ñaareel bi mooy alxaqiqatul muhammadiya. Alxaqiqatul muhammadiya al leer.
Bëggoon na noo xam xasaayid bi Sëriñ Tuuba dàqe woon melentaan yi.
Jëlal micro bi.
Jazakallahu xayr jazaa.
Benn laaj.
Nu àggale nii. Ndax loolu jëm si ci sëñ, toujours ci sëñ Tuubaa la ñuy wax. Waaw, daan jëm si ci loolu. Moo bëggoon waxee sax.
Yaa ngi woon ci
Waaw, alxaqiqatul muhammadiya. Waaw kay, alxaqiqatul muhammadiya nga xam ne lu jóge ci ridaul kibriyaa yi, benn mbindeef, benn malaaka, benn yonent mënu koo attan. Lu ca toll ne bën bënu pusa, buñ la ko tegee nga seey. Ndax gis ngeen ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne mu ngi ñaan suñu borom na ko gis, dama la bëgg a gis, may ma ma gis la. Suñu borom xamal ko ne ko attanoo gis ma, ndax montagne bi moo la gën a dëgër te attanul gis ma. Booba daf koy wan rek ne ko lu diis la. Nee ñu lu toll ne bën bënu pusa la ñu xotti ci kiiraayu ñaareel bi, doj wa mokk ba def pëndax, Muusa xëm. Xam ngeen ne xej ji suñu borom yi tabaraka wa taala, kenn ku ci nekk suñu borom daf lay may, di la xajal, di la xajal ba nga àgg foo xam ne dana ne la yemal fii. Gis nañ ne ñooñu ñëpp ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na fu la suñu borom jàjjee. Jàjjee suñu borom googu, benn mu nattu la, wala mu xañ la la nga koy laaj, wala mu doxale beneen kiiraay sa diggante moom mooy bi ci yées, wala mu yedd la mooy bi ci gën a woyof. Ci yonent Yàlla Muusa noonu la ko suñu borom yedde, moo di mbugal moomu leen, maanaam xotti ci kiiraay lu day ne bën bënu pusa, mu xamloo Muusa mokkal doj wa mu taxawoon ba ximmi. Kon wanu ko la mu doon laaj ba noppi te fitnaal na ko. Noox bi mu ne rabbi inna ibni min ahlika wa inna wa'daka alxaq wa anta ahkamul xaakimina, moom itam suñu borom daf koo jàjji xupp ko, falaa tasalanni maa laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jaahilina. Mu dal di tuub delluwaat ci boromam. Naka noonu itam Ibrahima bi mu ne rabbi arini kayfa tuhyil mawta, moom nag laaj na loo xam ne moom dong ci mbindeef Yàlla bind yépp, yonent yeeg malaayika yeeg wàllu yépp, moom dong ko mas a ñeme. Suñu borom wan ma secret bi ngay dekkale way deeñ. Mu laaj lu rëy loo xam ne menn mbindeef mësu koo laaj te menn mbindeef ñemewu koo laaj. Lan moo ko ko may? Xaritoo gi mu xaritoog suñu borom bañ ne Ibrahima xalilullahi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xalilullahi la, waaye teg suñu borom daf ko jox ci teggin loo xam ne tax na bi ko suñu borom ne xoolal dafa kersewu ba sëgg. Ibrahima secret bi nga xam ne diggante nga xam ne suñu borom rek a ko jagoo, nga xam ne jaam ñi amuñu lu dul muñ dogal bi, moom la laaj na ko gis nga xam ne suñu borom dong ko war a xam, mu bëgg koo xam laaj ko suñu borom. Waaye xaritoo gi mu xaritoog suñu borom tabaraka wa taala, mu jàjj ko ba noppi wan ko ko lu ci néew la. Bi mu ko ne awalam tuumin, da nga gëmul? Suñu borom xamal na ne Ibrahima gëm na, waaye daf koy xamal ne lu foor la laaj. Mu ne bala walakin liyatma inna qalbi. Booba Ibrahima nee ñu dafa àggul ci daraja yonent, ci alxaqul yaqin, mu ngi toog tollu ci aynul yaqin, te àggul ci xaqul yaqin. Ñu ne xaqul yaqin la bëggoon a àgg nag, mar bu mu metti bi maroon naan ca te àggagu ca, moo waral mu xër xër boog laaj suñu borom secret boo xam ne kenn dara attanu ko, dara xamu ko, dara yeewu ko lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Bi nga xamee ne nee na ko nga jàpp ñeenti picc, mu jàpp baaxoñ, jàpp petax, jàpp tan, jàpp jàmb jóob, da nga rendi leen, sóob leen ci gën, dëbb leen ba yàpp yi ak yax yi ak deret ji ak dung yëpp jaxasoo, mu dank leen ñeenti dank, doj wu nekk, maanaam montagne bu ne mu teg ca benn tibb, woo leen ñoom ñëpp, ñu daal di mëj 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 mëj, cër bu ci nekk jóge fa mu nekk dellu ca palaasam, ba picc ma mataat na mate woon, ñu naaw ba agsi dal ci kanam Ibrahima alayhi salaam. Suñu borom noonu nga xam ne noonu la suñu borom di jàjjee xejjam yooyu tabaraka wa taala. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu dafa dugg ci biir kuréel bi, Nekk xarit suñu borom tabaraka wa taala boo xam ne suñu borom yaatal na ko. Fi mu naa ne yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dahra Yàlla.
Ndoxam nag la woon. Ñu ne ma nii sëñ bi waaw ndox sëñ bi dem day kii sëñ la.
Bi nga xamee ne damaa tëb, danaa delluwaat gannaaw bi mu daataan àgg ci foofu muy waxee yaa malikal mulki lii wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakuti dahra Yàlla. Ci maqaam Xaadimu rasul la ñuy wax. Bu fekkee ne nekk nga Xaadimu rasul, rawatina nga nekk asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi amee martaba saxaaba yi ca ña féete kaw jëf gën a jege. Loolu moo waral mu ne naajaytuhu fa ajaabani billas bihi qad sirtu bil muxtaari kal jaarayni, ni Abubakar radiallahu taala anhu ak Omar radiallahu taala anhu laa mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkaaleeg moom. Mu seetee gaa ñi nga xam ne woote woon nañ maqaamam xatmiya, xatmul wilaayati, ak ñi woote maqaamam xutbul xaws, ak ñi woote loolu lépp, kenn woote wu ci ne mel naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Abubakar ak Omar mel ci moom. Kooku maqaam Xaadimu rasul rek la mën a doon. Ñaareel bi li gën a rëy lépp ci ñi xam tasawuf moo di assirul masuun, bi mu naan axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allah. Assirul masuun lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirina, bi ñu dee wax ay maqaamaam dañ ne moom gis na asirul masuun, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na it asirul masuun. Ndax li ñu wax waxyu, waxyu xam ngeen ne mooy wax ji suñu boroom wax jëmale ko ci ab yonent wala ku taxaw taxawaayu yonent. Ñu ne waxyu ñeenti xaaj la, waxyu ci boppam, ndax aaya ji li mu wax dañuy teg fee yenn yi indi rek waxyu. Wa maa kaana li basharin an yukallimahu llaahu illaa waxyan, waxyu toog foofu. Aw min waraa'i hijaabin, ñu dindi ko teg fee. Aw yursilu rasulan fa yuuxi bi izni maa yashaa'u, ñu teg ko fële. Ñu indi rek al waxyu. Waxyu ñeenti xaaj. Xaaj bi ci gën a rëy bi féete kaw, xam ne benn tolluwu ni, ndax benn xaaj bi malaayika mi day ñëw amee jëmmi nit taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, di tari aaya, indi aaya yi nga xam ne moom la suñu borom wàcce, yonent bi di ko dégg. Bu ko defee scribe yi ñëpp bind ko, secrétaire ñu amoon ku ci nekk bind aaya ji, muy ci waxtu guerre wala ci waxtu jàmm ñu bind ko. Waaye asirul masuun moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ne ndax boole na gis ko ak dégg ko, wala day des bu ko gisee rek du ko dégg, wala bu ko déggee du ko gis. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul sikki sàkk ci ne gis na asirul masuun, amul sikki sàkk ci ne dégg na asirul masuun. Asirul masuun nag mooy wax yu bi gën a rëy, bi gën a fort, gën a kawe, nga xam ne benn melewul ni moom, yi ci des yëpp ci suufam la nekk, moom asirul masuun. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon teg na bëtam, daana teg bëtam ci asirul masuun, daana ko dégg. Mooy melaw wax yi nga xam ne moom la misaale ne léeg-léeg malaayka mi day ñëw wax, bu paree ma dégg li mu wax, yisaa day mel ne wala boo xam ne daf naan keleng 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 ci sama nopp ak ci sama xol ak ci sama xel, bu ne keppet bàyyi ma xam li mu wax. Mu ne mooy bi ci gën a metti ci man, loolu moom lañ tuddee as-sirrul masuun. Sëñ Tuubaa nee na axfaa feeñal na lii ñeel ma allahu suñu boroom as-sirrul masuun, as-sirrul masuun boobu ban ngir bëgg gi ma bëgg, wala ilaha illa kenn benn buur budul Yàlla. Ndax ci maqaamam xidmatu rasul alayhi salaatu wasalaam ci la amee sirrul masun, ndax sirrul masun kon lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagle woon, ndax wax yu dootu ñëwati, tey wax yi xeeti wax yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan recevoir yépp asirrul masun ci gën a féete kaw. Kon ki nga xam ne moo doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wetu nekk bi mu njëkkoon nekk xutbul xaws, jóge ci nekk Xaadimu rasul, moo tax mu doon ci moom lu keneen doonul wala lënt na jaam ñi, Yàllaa ko xam ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba. Kon ci maqaamam Xaadimu rasul, xam ngeen ne dañoo seenu laaj yu bari, loolu lu yem ci foofu bu fekkee laaj insha Allah.
Sëriñ bi sëñ Sam, ci biir gëstukat yi gëstu ci mbirum sëriñ bi, dafa am juyoo yu am ci seen diggante, ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne sëriñ bi nekkul mu assisu tariixa, waaye dafa nekk mujaddid.
Dafa Waaw.
nekk mujaddid. Mooy koo xam ne sos tariixa yëkkati ko, waaye dafa ñëwoon ci yeesal diine lislaam.
Waaye yeneen
dafa ñëw ngir yeesal diine lislaam.
waaw Waaw.
Ñi wax loolu dem cee dema dem ba wax ne sax sëriñ bi salafi la gën a jege suufi.
Waaw.
Te bokk na ci li ñuy sukkandikoo, dañoo Daf daan yittewoo lépp li nga xam ne ñu nekk ci tarixa daan ko yittewoo ci ay wérd ak ci sonnal ñi nga xam ne ñoom la jàppal wala ñoom la defal ay sëriñ yooyu jamono. Ñu ne bi nekkee ci loolu ba jëmmi jamono mu daal di wax ne alhamdulillahi alladi sarrafani bi lutfihi an bida'i sunani, wax ne zaari an aqsaman fil kitab wa bi hadisi Mustafa wa sawa. Ñu ne kon te foofa dafa mel ni dafa jàpp ne kon lam nekkat muy yëngatu boobee ci wàllu tarixa ak lu ñuy jëm mel ni daf koo jàppe woon ne ay sëñ ci biir gëstukat yi jëm ci mbirum sëriñ bi dafa am juyoo yu am ci seen diggante ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne sëriñ bi nekkul mu assus tarixa, waaye dafa nekk mu jaddid.
Dafa Waaw.
Nekk mu jaddid. Mooy koo xam ne sos tarixa yëkkati ko, waaye dafa ñëwoon ci yeesal diine lislaam.
Waaye yeneen.
Dafa ñëw ngir yeesal diine lislaam.
Waaw. Waaw.
Ñi wax loolu dem cee ma dem ba wax ne sax sëriñ bi salafi yi la gën a jege suufi.
Waaw.
Te bokk na ci li ñuy sukkandikoo, dañoo gis di wax ne sëriñ bi kat ci njëlbéen daf daan yittewoo lépp li nga xam ne ñu nekk ci tarixa daan ko yittewoo ci ay wérd ak di sonnal ñi nga xam ne ñoom la jàppal wala ñoom la defal ay sëriñ yooyu jamono. Te mooy li nga xam ne mooy sunna dégg alquran muy wérdal. Ñooñu loolu la ñu wax. May laaj nag lan mooy sa xalaat gis-gis boobu ak ndax tasawuf sunni yu dëgg-dëgg wuute na ak sax li ñuy wax salafi nga xam ne dafa nekk al mutasawwif boo xam ne tasawuf dafa nekk mabni ala wa sunna, comme tasawuf mel ni bu Seex Ahmadu Bamba. Est-ce que boobu sax am na ak wuute ak ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee salafiya?
Am na ak wuute.
Ndax sa gis.
Waaw. Waaw, am na.
Maa ngi laaj sa xalaat ci ñi nga xam ne dañoo ñaari wuute yi am fii.
Waaw.
Ak ndax dëgg-dëgg ak tasawuf ak sunni yi, tasawuf ak sunna.
Waaw.
Te mooy bu sëriñ bi. Ndax am na ak wuute ak li ñuy wax salafi.
Lu ñuy wax salafiya. Waaw. Waaw kay. D'accord, waaw.
Léegi xam nga jamono yi am na lu ñuy tuddee ni ay ci tarixa bi leen tuddee al mutasawwifun. Ñi nga xam ne dañoo ajuwul ci tarixa bi ñu leen tuddee salafiyun. May laaj ndax yow gis nga ne ak wuute am na ci diggante ak tasawuf sunni yi.
Waaw. Waaw.
Te Ahmadu Bamba ak li ñuy tuddee ak salafi.
Bien, très bien. Bayt yi nga waxoon léegi dégguma ko, am na ñaari bayt yoo fii.
Xam nga ñi nga xam ne dañoo wax ne sëriñ bi ci boppam maanaam nekkul nitu tarixa.
Waaw, nekkul.
Maanaam tarixa topp woon.
Waaw, waaw, waaw.
Ñaareel ñu dem cee dem ak dem boo wax ne sax sëriñ bi ak salafiya muy salafiya muy ñàkk a nekk ci tarixa sax moom la gën a jege.
Waaw. Waaw.
Dama wax ne ñooñu li ñu sukkandiku.
Waaw.
Dalil yi ñu joxe.
Waaw.
Mooy li ñuy wax ne sëriñ bi nekkal na ci di yëngu ci wàllu tarixa.
Waaw.
Amoon na jàng bi jooy ay sëriñ.
Waaw.
Amoon ay wér yu mu la wér.
Waaw kay.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Amoon ay wér yu mu la wér.
Waaw. Ay.
Jëmmi jamono.
Waaw.
Mu wax ne mu bàyyi loolu lépp.
Waaw.
Ba mu ko bàyyee mu bind xasida boo xam ne mi ngi ko tuddee ak tawbatu nasuuh.
Waaw.
Wax ci njëlbéenu xasida ga ne alhamdulillahi alladi sarrafani bi lutfihi an bida'i li sunani.
Waaw. Waaw.
U'aahidu llaha ala axdil kitab bi xidmatin lil Mustafa baari sawa.
Waaw. Waaw.
Dem ba ci mu wax ne zaharani ana ixtisaaman bil kitab wa bi hadisi Mustafa huwa sawa.
Waaw.
Daal di bàyyi wir ya.
Waaw.
Jël alquran képp muy wirdam.
Waaw.
Ma ne day Rasulullah rek mooy sëriñam. Ma ne ñooñu dañoo wax ne foofu la ñu sukkandiku.
Waaw kay.
Boo xam ne kon sëriñ bi kat dafa génn ci lële. Yemul ci génn ci sax waaye dafa jàppee nekkal te lu ñu war a dund. May laaj lan mooy sa xalaat ci Ak di la laajaat ndax dëgg-dëgg li ñuy tuddee salafiya ñoom.
Waaw, waaw. Waaw.
Muy mooy ci sunna rek.
Waaw.
Ndax wuute na ak li nga xam ne mooy ak tasawuf sunni yi.
Waaw.
Sëriñ bi ndax ki nekk mu tasawuf sunni yi.
Waaw.
Ak nga xam ne amul loolu.
Waaw.
Ak ki nga xam ne dafa nekk salafi yi. Ndax am na ci
Dégg naa li nga wax bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla. Am na solo lool laaj bi. Ñu bari ñuy wax salafiya ak di wax tasawuf
Xamuñu lan mooy dëgg-dëgg salafiyee, xamuñu lan mooy dëgg-dëgg tasawuf, xamuñu Sëñ Tuubaa, xamuñu yoonam, xamuñu ay jaar-jaaram. Sëñ Tuubaa mosul wuuteeg sunna benn bés lu toll ne bën bu puso. Ñoom ñoo déggul sunna, ndax sunna ñoom li ñu ko déggee mooy ci zahir. Al jumudu ma xarfiyati nusuusi la dawaraanu ma al ahkaami xaysma daarat. Dégguñu ko. Dafa sàkk yoon wala dafa sos aw yoon wala sosul aw yoon, ba tey ñàkk a dégg la. Sëñ Tuubaa nan la tuddee yoon wi? Murid. Murid mooy lan? Li mu tekki murid mooy ki engagé jox boppam Yàlla di wut Yàlla, jógul ngir àjjana ngir bëgg ko, jógul ngir ragal safara, dafa jóg ngir wuti boromam, boromam la bëgg. Kooku la ñu tuddee murid. Murid buñ demee ci téere tasawuf yi dëgg dëgg am na ay charte, am na aw melo ki ñu mën a tuddee murid sadiq, murid bi nga xam ne murid dëgg la ci moom. Kooku nee ñu mooy nit ki nga xam ne xam na li suñu borom bëgg, xam na ni mu toll ak ni mu mel, xam la ca war, xam ndog yi nekk ci diggante bi, xam ne li war xàq suñu borom mënu ko ko jox mukk, kàttanam mayu ko ko, xam kàttan gi suñu borom may Iblis, mu xam ne pexe boppam mayu ko mën caa mucc, mu xam loolu lépp. Ne nag na seet jëmm joo xam ne ci barkeem, ci jegeem Yàlla, ci xamam Yàlla, dana mën a dox digganteem ak Iblis, mën koo àggale ci Yàlla. Kooku la ñu tuddee murid. Moo tax boo gisee ñu naan bidaayatul faqiiri nihayatul faqih, kooko tax ñu di ko wax. Faqih mooy ki jàng sharia ba xam ko, fiq, di jëfe sharia, topp ci sunna, di jaamu Yàlla, wattandiku li ñu tere lépp, ba xolam leer, ba muy soog a xam nag ne léegi kat li mu nekkoon lépp ab tàmbali la, gisagul woon Yàlla dëgg. Nangam baax na ma di ko def, nangam bon na ma di ko wattandiku rek la, waaye aw ma woon gis-gis bu ma wan jëf ji la koy tax a baax dëgg ak na ko Yàlla di nangoo ak nan la koy gàntoo, àggaguma ci. Diggante boobu mooy Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu, ku nekk dégg na ni mu mel ci xam-xam ak ni mu mel ci Yàlla. Bi nga xamee ne xam-xam yi ñuy jàng yëpp dajale na ko, bi mu gisee Muhammadul Faramzi mi nga xam ne ci moom la mujj jébbalu, bi mu waxtaanee moom ab diir dafa ne dayyaana al umra fil bataalati, sànq nañu suñu dund rek ci dara. Kooku boobu mooy murid sadiq, foofu la toll. Kon murid sadiq bi nga xam ne yoon la wu Sëñ Bamba ji du yoonu ñi ci nekk ñëpp, waaye ñëpp la, ndax dafa ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri wujudi bari bahri saqaay. Dafa ne haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Dafa ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Dafa ne ajru alladi naazaani walam yatub shaqaawatun tadumu fi ummil kutub. Am na nag yoon wu mu jaar moom, buñ dee wax yoonu Sëñ Tuubaa mën nañu wax maanaam jaar-jaaram fi mu jaar ba àgg fi mu àgg, waaye ñëpp la woo. Li la ko tegtale wird yëpp la daan joxe. Boo amee tariqa am sa wird, sa wird rek ngay joxe, doo sañ joxe wirdu jàmbur. Waaye boo donnee rijaalullaahi yëpp lañ amoon ñu teg ko sa loxo nga boole ko di joxe wird wu nekk, kenn ku ci nekk lam sañoon ca yoonam nga sañ ko di ca def nam ca daan defe booleeg sa yoon. Mën nañ ne du tariqa, maanaam ndax moo gën a yaatu tariqa. Waaye lii ci nekk ñoom ñi nga xam ne dañuy gis ne tasawufu sunni yu am na ak tasawufu xayru sunni yi, ñoo ñàkk xam tasawuf. Tasawuf dafa am maanaam définition, am ay charte. Ku ca nekk yaa ngi ci biir sunna, mëneetu la nekk mukk mutasawif ba noppi nekk xayru sunni yi, mënu la nekk. Buñ seetee yoon yi nga xam ne mooy yoon yi mutasawifoon yi fi ñu jaar, isnaad bi ba muy àgg fa mu jóge yépp mu ngi jaari ci, mu ngi jëme ci Alxasan al Basri yi, jaari ci Ali ibn Abi Talib wala Umar wala Abu Bakar wala Usman wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee sax. Ndax buñ seetee ne tasawuf fardu ayni la, am na juróom-ñaari ponk ni ko sëñ bi waxee ci masaalik. Asumtu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle noppi, ndax nee na doomu aadama dana wax kàddu goo xam ne du si jublu lu dul reeloo ñi mu toogal, yomal xiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara 70 nawet.
Li ñu tuddee xasaidul alsuni mooy kàddu yu ñuy wax woyefal ko tamit yu garaaw. Jël naa jëw, jël naa rambaaj, jël naa fen, jël naa jeexal waxtu wi ci wax joo xam ne ji wax yoo xam ne amul jëmul fenn lu dul dox sa diggante Yàlla, lu dul fàtte loola Yàlla. Yooyu yëpp ci biir lamiñ la nekk. Moo tax lamiñ gaa ñu baax ñi daan ko muslu. Seydina Abubakar radiallahu taala anhu ak fi mu toll, nga xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp mbir ci jullit ñi, fekk nañ ko mu téye lamiñam di ko xëcc. Ñu ne ko lii lu ko waral, mu ne daf maa rotal ca rotuwaay ya. Nga xam ne kon lamiñ mooy cër bi gën a fort ci mën a yàq, nga xam ne mën naa tasum réew léegi, mën naa wax lu rey nit, mën naa wax lu daal di teqale ndey ak doom wala sëriñ ak taalibe, mën naa wax, mën naa def lu nekk. Li gën a garaaw moo di lamiñ. Moo tax xasaayidul alsuni am. Kon asumt buñ ko tuddee ci fonk tasawuf, xam nga ne mooy sunna dëgg, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadis yi ñu jëlee ci moom ci noppi kenn xamul nu mu toll. Kon tasawuf ci sunna dëgg la ci la sës. Aljuu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis yoo xam ne dañu ne abgadul xalaali ilallahi at-talaaqu, ñeneen yokk ci wasibaaw. Ñeen mu ne almaidatu baytu daa'i. Benn nit ku ko doon tegtal garab mu ne man feebar yóbbu ma, ndax bala may lekk xiif, te bu may lekk lu yem laay lekk. Ñu wane ne xiif bu yem moo waral ñu santaane koor, ndax bakkan xiif rek a koy not. Ñu joxe misaal ne bakkan ba ko suñu borom bindee tabaraka wa taala ba noppi daf ko ne waaw, taxawal ko ci kanamam ne ko yow yaay kan, man maay kan, di ko laaj ba xam ndax xam na boromam déet, xam na boromam wala déet. Bakkan ne ko yow yaay yow, man maay man. Suñu borom ne ko ah loolu ngay wax, mu ne ko waaw. Mu tàbbal ko ci safara juróom-ñaari waxtu, génne ko, taxawal ko ci kanamam ne ko yow yaay kan, man maay kan, mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Mu ne ko loolu ngay wax, mu ne ko waaw. Mu dugal ko ci safara juróom-ñaari fan, génne ko ne ko yow yaay kan, maay kan, mu ne ko yow ay yow, manay man. Mu dugal ko ci safara juróom-ñaari ay bés, ba ci juróom-ñaari weer, ba ci juróom-ñaari at, muy wax la mu waxoon rek. Mu boole ko xiif ñetti fan, ba mu dellusee ne ko yaay kan, maay kan, mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell, bu màgg, bu tedd, bu borom kattan gi moom lépp, man maay sa jaam bu tuuti, bu xeebu, bu ñàkk solo bi. Mu ne ko yow jàngoro nga, sa saafara mooy xiif. Ñu farataal koor. Kon bakkan xiif rek koy yar. Boo seetee maxaaliqu niiraan da nga ci ñi Sëñ Tuubaa waxe ci kii, nga xam ne kon ahlu tasawuf réeruñu, li ñu tibb lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko génnee. Muy sumtan wa jiwaan ji sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan, wattinaabal bidaa, wattandiku bidaa mooy lan? Mooy fab sa tànk teg ci sunna. Kon gannaaw ponk la ci tasawuf, kon tasawuf mooy sunna dëgg dëgg dëgg. Wa tawbatan ak tuub, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub, man de dinaa jéggal suñu borom benn bis bu nekk lu ma 100 yoon, maanaam dafa wax 100 rek ngir bari ko, waaye ci la dëkk ak li mu dul tooñ lépp. Wa saharan ak foog bañ a nelaw di jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw di julli ba tànk yi newi, dafa daan fab ay doj teg ko ci biir bi ngir xiif, takk ko ngir mën a taxaw. Kon nga xam ne ahlu tasawuf li ñu tànk lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tànkee. Mooy wa tawbatan wa saharan wa uzla. Wéet liñ ci jublu, wéet sàkkal nañ ko ay charte bala ngay wéet, ndax wéet day tax nit ki di méditer, maanaam di xalaat, di def tafakkur, di génne ay xalaat. Xam ngeen ne sax nit yi àdduna yi sax, muy savant yi, muy découvreur yi, muy navigateur yi, muy benn spécialisé bu mu doon ci àdduna, nit xej ca, nit foor ca, dafa wéet wacc nit ñi fee di xalaat, wala muy def ay recherche am, wala muy def, nga xam ne kon jaxasoo nit ñi day tardé nit. Loolu la ahlu tasawuf jiitu jublu ci buñ waxee al uzla. Ñi nga xam ne ñoo fi def lu ñu fi bàyyi nit ñi di ci jariñu ci nit yi xam-xam yi àdduna kese, ñi ko def ñëpp dañoo taxaw woon ak wéet sore nit ñi. Te wéet kat ahlu tasawuf ñoom dañoo am gis, ndax sart nañ ci ay sart, nee ñu bu mu fekk société bi soxla la, ndax boo dee médecin buy faj te médecin yi doyuñu, yoon daf la sant nga jaxasoo nit ñi di faj. Bu fekkee ne yow rek mën a jàngale xam-xam bi nga xam ne nit ñi aajo woon nañ ko, tere nañ la nga wéet beddi ko nit ñi. Bu fekkee ne itam yow yaay fi mën a jiite julli gi, yoon araamalal na la nga dem def uzla, da ngaa war a nekk ci kanam nit ñi di leen jiite. Bu fekkee ne yow rek leen mën a waar di leen yee, yoon araamal na. Bu fekkee ne itam nag loolu lépp amul, te wéet ngay wéet ngir rëy nga ci jublu, beddi ko nit ñi, xeeb leen rek nga ci jublu, yoon tere na la nga wéet. Waaye bu fekkente nag boo wéetee da nga gën a mën a jaamu Yàlla, salam yi da nga ko mën a wattandiku, ndax doo jëw, doo wax lu sa yoon newul, nit ñi duñ la fàbbi ba nga fàtte Yàlla, te da nga bari ay xalaat yoo xam ne yii yu lay dimbali la, di dimbali ñeneen ñi ci des, di bind wala ngay bind, wala ngay nit koo xam ne boo wéetee itam dana la taxa sa jaamu Yàlla gën a sell, doo ñamasle kenn, doo sàkku ci kenn dara. Booba lañ la sant wéet. Nga xam ne kon lépp ñu ngi ko teg ci biir sharia ak sunna. Su ma istiqaamatan tegu ci fan imat xus la. Al istiqaamatu ala sunna moom taxul ñuy wax, kon lépp ngoog. Nga xam ne kon ñiy wax salafiya ak naan tasawuf fee xamuñu dara. Tasawuf Mooy yuqug lislaam. Tasawuf mooy yuqug lislaam. Ki nekk ci tasawuf mooy ki nga xam ne mu tasawuf dëgg mooy nitu sunna, ndax mooy ki nga xam ne moo roy yonent bi zahir ak baatin. Ndax buñ nee sharia rek ak tasawuf buñ leen boolewul day yëpp ñaar ñëpp dañuy yàqu, ni ko imam Malik waxee. Nee na képp koo xam ne def nga tafaqquh, mooy jàng nga fiq wacc fee tasawuf, nee na kooka faasiq la, kenn du nangu seedeem. Koo xam ne kii da nga jàpp tasawuf wacc fële sharia, maanaam wacc fële fiq, kooka itam zindiq la. Koo xam ne kii boole na tasawuf ak fiq mooy ki ñu war a roy. Imam Malik mi nga xam ne mooy suñu ilimaan moo wax loolu. Kon imam Malik yaakaar naa ne gannaaw moom moo jiite ngir mi, moroomam yeneen yi jiite yeneen yi ngir fabala Shafii, limaamu Shafii daf daan boof ci kanam Annasikul Badawi ak Ashaybaanu Ra'i di sukk ci kanamam ak xam-xam bu bari boobu bépp, ndax kooka tasawuf bi ko Yàlla jagleeloon nga xam ne mooy taqwal ilaahi zahiran wa batinan. L'imam Shafii ak l'imam Ahmad ibn Hanbal dañ daan ziyaare ji Maaruful Karxi te jàngul, bariwul xam-xam, amul xam-xam, te moom dañ ko daan ziyaare yi nga xam ne tasawuf baa tax. Naka noonu l'imam Ahmad li muy bari xam-xam lépp bu daan jàngale ba gàtt, Abu Hamsat al Baghdadi la daan wax: maa taqul fi hada ya suufi, yow suufi bi ana la wax ci li. Bu nga xamee ne dem nañ ba li ñu toxaloon ci yonent bi jeex, nga xam ne xol bu leer rek mooy xam dëgg, mu dem ci ahlu tasawuf, ñoom ñi la koy laaj. Nga xam ne kon buñ ne Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmadu Hanbal ñëpp mutasawif lañu, te ñëpp ñu approuvé tasawuf lañu. Buñ bëggee teqale tasawuf ak salafiya, te ñooñu ñoonu xamal salafiya, xamuñu tasawuf, booba ak réer dongal ak ñàkk xam. Yemuñu foofu. Lu tax tasawuf am solo? Ñee bu ñu royee yonent bi, jëf yi ci saahir dong la ñu roy. Ahlu tasawuf ñoo ko roy ci saahir ak ci baatin, ndax ñooy boole xol bu set boo xam ne kañaan nekku ca, bëgg àdduna nekku ca, rëy nekku ca, gis sa bopp nekku ca, nga xam ne wulli nañu seen xol ba yooyu yëpp set ci ñoom, ba nga xam ne nuru na yonent, nuru nañu yonent bi ci ay jikko, ñu soog koo roy ci ay jëf. Ñooñu ñooy ahlu sunna, ñooñu ñoo roy yonent bi, ñoo jaar ay tànkam. Waaye li nga xam ne kañaan dafa nekk ci ñoom, bëgg àdduna nekk ci ñoom, bëgg daraja, bëgg xaalis, bëgg waxtaan, añaane seeni moroom, def lu nekk ci lu bon nekk seen xol, bu ñu roy yonent bi roy bu superficiel, roy bu satxi lañ ko roy, ñooñu nekkuñ ci sunna, ñooñu mënuñu leen a tudde ahlu sunnati. Ñu jàpp benn misaal rek ci tasawuf ak fiq. Boo kàbbaree fii julli, faqih bi daf naan la fabal ndox mu soppikuwul ci meloom, fetliku soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam. Boo ko fabee nga jàpp, raxas sa cëri jàpp yépp, na nga suturaal sa awra, béréb bi ngay taxaw di julli na laab, li nga sol na laab, nga jublu penku, taril fatiha ak saar rakk bu nekk gannaaw ba nga defee kabaru armal, foo war a yeloo yelul, foo war a biral biral, bu dee tàkkusaan jullil ñeenti rakka ñoo xam ne ñaar njëkk ñi da nga koy biral, boo sëlmalee jeex na. Bu fekkoon ne ba nga kabaree sa xel a ngi ci rey nit, mooy Yàlla, sàcc, lu résoudre say problème, lu faj say aajo, diw sàngam mi nga xam ne war naa koo fekk béréb sàngam, war naa seet ndax balay dem ak sama xaalis, yooyu yëpp nga xalaat ba sëlmal, faqih bi du la ne mukk sa julli gi baaxul ndax xamu ca dara. Nitu tasawuf ki moo naan la njàpp ndox mi ngay jàppee, ndox mi symbole la, ndax ndox dafa am rawxaaniya, mooy xëcc rawxaaniya doomu aadama bi, moo koy dëgëral ba mu mën a teewlu bu góorgóor loolu bon bon. Cër yi njàpp yi ngay raxas, ñu di la wax ne mooy cër yi nga xam ne ci la la seytaane waroon a jaar, boo ko raxasee da nga xatal duri fi béréb yi mu war a jaar. Boo kabaree jublu penku, kaaba gi ngay won kanam, kaaba gi yaminullahi fil ardi moo nekk ci, mooy alxajarul aswad, kaaba nga xam ne genn la, benn néeg la bu ñu tabax ngir Yàlla, tax moom la ñu njëkk a tabax ci kaw suuf, inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakka. Bi nga kabaree nga xam ne signé nga ak suñu borom contrat boo xam ne moomatoo ci diggante bi ngay kabare ba bi ngay sëlmal dara, lépp suñu borom nga ko. Kon boo xalaatee sax leneen lu bokkul ci julli gi, tasawuf moo lay xamal ne diggante boobu kenn du la ko fay. Bi ngay jàng Alxuraan nga teewlu taxaw bi nga taxaw ci kanamu Yàlla, poids bu diis boobu di écraser sa xol bi, nga tiit teewlu ba nga taxawee ci kanamu suñu borom, nga xam ne mu wóor la ne mu ngi jànloog yow ak say bon bon ak say ñaawteef, say sàggante, nga teewlu loolu lépp, jàng fatiha, nga xam ne fatiha farataal nañ ko ci julli bu nekk, ndax li ci nekk fatiha buñ ko seetee ñeenti ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi suñu borom rek ko moom, moom nga ciy tagg, di ko màggal, di ko fooral, muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diini. Xaaj bi ci tegu nga bokk koog suñu borom mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, maa ngi lay xamal yow suñu borom ne yow rek laay jaamu te yow rek laay dimbandikoo.
Nangam dégg nga xam ne kon diggante boobu boole nga sa borom ak sa bopp, ndax relation bi nga am ak moom mooy yaakaar ko, gëm ko, di ko jaamu, yaakaar lépp lu baax mu jóge ci moom, di ko dimbali ko, boole woo ko kenn, dax nga lépp ci sa xol. Ñetteelu xaaj bi moo yow dong nga moom ko, nga xam ne yaa ngi koy ñaan sa njëriñal bopp dong, ihdina siraatal mustaqima, na nga ma jaarale ci yoon wu jub bi nga xam ne mooy yoonu siraat, nga xam ne boo sa jaaree ca yoon wu gën a jub yaa ngi mel ne melax, nga xam ne dara du la lakk, safara wi nga tiim doo ca daanu, du xoyam sa karaw, du lakk sa yaram, te doo sonn di ñàkk, da ngay gaaw ba àgg, nga di ko ñaan suñu borom ci julli yi ñeent kii yëpp, nga xam ne rakkaa yu njëkk yi da nga jàng Faatiha ak saar, waaye ñaar rakkaa yi ci teg yëpp Faatiha dong ngay jàng, nga xam ne kon Faatiha mënu la manqué ci benn rakkaa. Loolu lépp nga teewlu sa diggante ak sa borom. Julli googu nga xam ne boo kabaree damm nga sa jëmm ji ci kanamu màggug suñu borom gi, nga xam ne foofu li ngay fas ci diggante boobu mooy sabbaal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen farlu ci bu ngeen di rukkoo sabbaal sa borom, nga xam ne foofu màggug suñu borom gi akuk sellam ak xar baaxam ak yërmande ji mu yërëm doomu aadama rek ngay xalaat. Boo këppee sa jë nag torox lu ngay xalaat. Diggante boobu mooy jaam bi, diggante bi mu gën a jegee boromam mooy bi mu këppee jëm, nga xam ne foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne farlu leen ci ñaan ci diggante boobu, ndax ci nga gën a jegee sa borom, nga di ko ñaan lépp, di mucc ci lépp loo ragal, di ko ñaan ci am lépp loo bëgg. Nga xam ne diggante boobu ni ngay teewloo ak yi nga fiy fas, diggante xudu bi ak xushu bi ak tazallul bi ak màggu suñu borom bi ngay teewlu ak ñaan yi, yooyu yëpp tasawuf moo lay xamal na mu demee. Nga xam ne am njàng la boo ko dee def di ko def, nga xam ne tasawuf moo lay xamal ne boo bëggee mën a teewlu si julli da ngay faral a tàmm toog ci béréb, nekkuloo di julli waaye ngay xalaat. Xalaat yooyu boo ko tàmmee ba tàmm ko ba sa xol tàmm ko, waxtu woo kàbbaree rek xalaatu adduna dootu ñëw mukk ci sa xel. Da ngay daal di xalaat sa traayu bàmmeel, xalaat sa taxaw ca waaye ca kanamu Yàlla, xalaat rocci roo, xalaat ñetti fani bàmmeel ak laaj tooba, yooyu yëpp ak jéggi siraat, yooyu yëpp ngay xalaat ak taxawaayu bis penc ba. Loolu bu fekkee ne da ngaa tàggatu, da ngaa entraîné sa bopp ci di toog di xalaat yooyu la, waxtu woo kàbbaree julli dootoo ñàkk a mën a teewlu. Booy kàbbar rek yooyu day daal di teew sa bopp ba ba ngay julli. Loolu tasawuf la koy xamal. Nga nu seet kon li nu fiq xamal buñ ci yemee, ndax julli gi dana nu jëriñ dara wala déet? Du nu jëriñ dara, du nu jëriñ dara. Kon tasawuf moo nu xamal julli. Kon foo fekk kuy bëgg a teqale tasawuf ak fiq xamul dara. Fiq li tax mu tudd fiq mooy lan? Bu njëkk buñ ne fulaanun faqihun fi diini, ku dégg diine la, mooy ki nga xam ne xam na zahir ak baatin, mooy ki nga xam ne xam na fiq, xam tasawuf, xam tawhid, kooku lañ ko ma. Ñoom li ñu xamul dara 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 moo waral ñuy indi di poser question yooyu ak di souligner yooyu lënt, waaye demeewul noonu. Loolu di ci def Sëñ Tuubaa nag ci bopp buñ ci delloo ni ñu tuddee al fiqhu fi diini, moom la ko Yàlla jox, moo ko dégg ba noppi appliqué ko. Buñ seetee tolluwaayu jaar-jaar yi mu jaar, benn bu ci nekk lu mu wax am na lu tax mu wax ko, am na jaar-jaar boo xam ne ci la ko waxee. La tax la xew ba mu wax ko, yii saa daañu ko xam, yii saa duñ ko xam, yii saa dana ko wax, yii saa du ko xamle. Waaye fu fi nekk rek daf fekk day am lu waral mu waxe noonu. Xam ngeen ni muy Sëñ Tuubaa, muy ñi nga xam ne jaar nañ ci yoonu tasawuf yépp, dañu ne am nañ sëriñ ci tasawuf, maanaam ci théorie, maanaam nazariya, ni nga xam ne moom Imaam Xasaali waxe ne bi mu see dee jàng tasawuf ci mi ngi ñi ko tàmbalee ci mutaalaa, muy yër li nga xam ne Abu Talib bin al-Makki bind na ko, ak li nga xam ne al-Qushayri bind na ko, ak mutafarriqaat yi nga xam ne ñi ngi ko soloo ci Junayd ak Abu Yazid Bistami ak ñi demee ne ñoom. Mu ne mu yër ba nga xam ne lépp loo xam ne mën nañ koo xam ci mutaalaa xam naa ko, ma xam ne nag gaañu day ñoom arbaabu axwaal lañu, waaye duñu asxaabu aqwaal. Wax ji du dara ci ñoom, ay xaal la ñu amee te xaal bi dañ koy sàkku. Mu ni kon nag pratique bi mooy li am solo, mu soog a dugg ci pratique bi. Loolu buñ ko seetee daana ko gis, ndax sànq bi may wax ci tubaab li ñu tuddee alwalahaan xaalis, yaakaar naa ne question bu ñu ko toppee mën na wéy ba biir set, nañ ko gàttal rek. Dégg nga, tasawuf daal dañoo xamul mooy lan, waaye définition bi ma joxe woon, tasawuf bi dara dul sellal, sellal sa jëf, sellal sa digganteeg sa borom. Tasawuf mooy àtte sa digganteeg Yàlla, na ngay war a sellal sa jëf, loolu dong la. Fiq nag mooy àtte yi, julli farata la, bu julli gi li ciy farata lii la, li ci sunna lii la, nii lañ war a def nii. Waaye ñoom sax boo leen laajee lu tax duñ ko xam. Bu ñu leen laajee ñoom fuqahaa yooyu àtte julli li ciy farata ak li ciy sunna, bu ñu leen ne lu tax ñuy julli tisbaar ñeenti rakka mook tàkkusaan ak gee, di julli suba ñaar rakka, di julli timis ñetti rakka, duñ la ko wax. Bu ñu leen ne lu tax ñuy biral yi rakka di yelu yi rakka, duñ la ko wax. Lépp luñ la ci leen ci laaj duñ la ko wax, niñ ko toxale rek loolu foofu lañ ci yem. Te nag defe nañ ne lii rek mooy xam-xam, ba ku xam lu ëpp li ñu xam ñu ne tëralu ko ci xam-xam foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour boobu question dëkk beneen.
Sëñ bi dafa am tuuti lu ma la bëggoon a laaj rek. Waaye ci mbirum xasaayid rek laa lay laaj.
Ci?
Xasaayid rek.
Waaw, waaw.
Dafa am maanaam daal loolu waxoon ci jaww moom daanaka firi ko. Waaw, leeral na may alxuraan leeral ma ko la baax.
Waaw.
Loolu laa ilaha illallah.
Waaw.
Waaw, dafa am nag beneen yeneen ñuy def way nag yoo xam ne moo bëggoon gën ko leeral. Ba ni ñu déggee noonu alxuraan yi seen moom la laaw. Nu mën ko déggee noonu. Boobu ma waxee ci ma sabatee mu safe. Ax naa yéen ñi naan la ma boobu bëggoon nañu ko gën a leeral. Su ma waxee itam ilay xaada laahu maa lam yakun wala yakunu abadan mumkin. Suñu jógee foofu, lu dellu ci kenn day ci wax dama xayaati li xayaati laahi alaahu daaxil jinaan laahi. Bu ñu jógee ci loolu, fi mu waxee ci maa mu waxee àdduna la dal laahi li yëpp wa maa rumtoo li maa li xaayibin an fi la ko boobu bëggoon naa itam nga leeral lu ko ba nga xam ne suñu xool dana gën a doon murid saa nu gën a bëgg nu gën a war a am solo ci Sëriñ Bamba bu baax. Loolu daal moom laa doon laaj.
تزيل ما ثبت للمشفع أغنى يميني عن أذى ومدفع. Tazyilu ma mbiccal la nga xam ne sabata sax na lil mushafi ñeel ku ñu rammuloo ko ci njëlbéen, mooy ki ñu jagleel ashafaatul kubra. Ashafaatul kubra moo tax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam yërmande képp ku Yàlla bind la, yéefar ak jullit. Ndax lu ko waral? Yemal xiyaamati ji ca taxaw bu ñu taxawee 50,000 at, jant bi lang bay laal bopp nit ñi, seen yuur yi di xet te duñu dee, ndax booba dee xewi na, ndax dee ca ëfu bufte bu njëkk bi la dee woon. Waaye nag bu ñu demee ba ñi nekk àjjana, ñi nekk safara, lañ koy jëmmal mu nekk lu mel ne li ñu tuddee xarum seereer, miir bu gàtt bu séparé àjjana ak safara, ci lañ koy tëral. Woo yonent Yàlla Yaxya mu amee paaka bu day nii, mu ñëw woo waa safara ba ñu wuyu ko, mu ne leen xam ngeen kii? Ñu ne ko waaw, su boofun kooku musiba mi nu dal moo nu ko indil, ndax bu nu deewul woon duñ ñëw ci mbugal mii. Mu ne waa àjjana ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko waaw waaw, kooku de Yàlla na ko Yàlla barkeel, moo tax ñu ñëw ci àjjana ju tedd ju neex ji. Mu daal di ko ne deq ren di pour ñun ñëpp naagu ci ne dee dootu amati. Waaye dee ci ëpp bufte bu njëkk ba ca la dee xewee woon. Bu keroogee nag ba ñu taxaw 50,000 at yooyu, ba yonent bu nekk ñu dem ca ne ko nga intervenir, maanaam nga rammunu ci kanamu suñu boroom ba mu àtte jaam ñi, donte dañuy dugg safara sax moo nu gën a lii nu nekk. Kenn ñemewu la dem lu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xettali jaam ñëpp, yéefar ak jullit ak benn xeetu yéefar bu mu doon bis boobu ba suñu borom àtte jaam ñi, ñu jëm fa ñu jëm. Ñu ko toppee day gudd. Moo tax ñu ne al mushaffa mooy kañu rammuloo aw walan, maanaam qabla ashufaa. Mu ne nag mbiccal tasjil bu ko arab waxee, mel na ko tey am na benn mawdu, maanaam xew-xew boo xam ne da nga cee war a wax, nga nekk shaa'ir, poète di waykat, nga wax ci juróomi bayit, beneen shaa'ir dal di ñëw def ko tasyil, maanaam yokk ci leneen lu bari. Ñu ne zayyala fula shaa'irun fulaani qasidata shaa'ir fula qasidata shaa'irin fulaani. Loolu mooy ñu xam ci tasyil luxatan. Tasyil mu ngi jëkk ci zeylu. Zeylu mooy mbicc. Mbicc xam nga ne mooy féete suuf, mooy li yokk. Fii ñu ci jublu sulliwaat, leeralaat ba jaam ñi xam, ku xamul woon xam, ku déggul woon dégg, ku gisul woon gis. Li nga xam ne sax na ñeel ku ñu ramuloo te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne li ko suñu borom may, suñu borom jox na ma secret bopp ma mën a feeñal ngëneel yooyu, xëcc ko ba mu jege jaam ñi, ba ku war a texe texe. Loolu nag mbiccal gi may mbiccal li nga xam ne moom la ñu jagleel rammukat bu mag boobule, doy na ma ba sama ndeyjoor bii du fab gànnaay di aar boppam. Maanaam tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu waxee ne waxtu wu may tagg yonent bi damay jéggi yoonu gaa yu baax ñi, dama koy taxañ ba dem ba loo xam ne lii masalan waaye Yàlla war na koo liggéey ci 10 at, ma liggéey ko ci genn guddi wala benn bés wala wenn weer. Mooy bi mu wax ne tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wa li qad qada alxaajaat bi rawdi wal basti. Noonu nga xam ne bu dee tagg yonent bi suñu borom moom la ko jagleel, lim ci mën a am mbindeef mënu ko ci am, te mbindeef mësu ko ci am, te mbindeef dootu ko ci am. Ni nga xam ne noonu la koy taxañalee yoon wi nga xam ne ay jafeñ-jafeñ la te dafa gudd yàgg, Ni Xasaali wax ne kullama azuma al-matlubu wa sharafa sa'aba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqabatuhu. Nga xam ne yoonu Yàlla yu noonu la guddee, ñu taxañal ko ko ci sababu tagg gi muy tagg yonent bi, noonu mu koy xëccee ci muy dox dox bu gaawee noonu ba àgg ci boromam, noonu la koy fegale lépp lu ñaaw ak lépp lu aay ak lépp pexem noonu. Wax na ko ci yeneen i xasida, ci yeneen i bayt: tazilu ma sabat bil mushafi aghna yamini an adan, ba kenn du ma lor, du ma lore, du ma défendre sama bopp ci gànnaay wala ci pexe lu dul Yàlla. Walaw laa difaau llaahi naas ba'dahum inna laa yudaafi'u ani lazina amanu. Secret ba dafa ñëwal, daf koy ñëwal, mooy bi fadli man waada an yudafia, mu ko waxee ci nahju qadaa il xaaj. Zimaamul wara asri lada llaahi fi yadi wa maa rumtuhu min malikin qaada bilhani. Nosub bindeef yi fa suñu boroom mu ngi ci sama loxo, lu ma sàkk ci suñu boroom rek mu yomb ma. Jaam boo xam ne yaay bérébu, maanaam place xoolinu Yàlla ci jaam ñi, nga xam ne benn doomu aadama du am benn yërmande Yàlla wala ngërëmam wala genn may te jaarul ci sa loxo. Nga xam ne leer yi bëbbe ci alxaqiqatul Muhammad yi, nga xam ne benn wàll yu attanu ko, wala benn Siddiq wala benn aarif billaahi, ci yow lay jaar nga séddale ko jaam yi ci kenn ku nekk ak lam yeyoo ak na dëw koom toll ak na darajaam toll. Jaam boo xam ne benn xew-xew du xew ci àdduna te du ci coobareem wala mu tàggu ko gannaaw ba mu nekkee coobareel Yàlla. Jaam boo xam ne bu toogee ca diiwaan ba xef sax benn xejj Yàlla bu ko def ci lu dul ci ndigalam, ragal nañ ñu rekki sa ngëm. Jaam boo xam ne suñu borom xamal na la ne la yaa nekk ci kanam bindeef yi te yaa amee seenu not nit.